El Hadj Xaar Sène, nekk président mouvement mental, nekk aussi tamit ci mouvement présidentiel bu commune Thiès Nord, bokk ak l'ensemble ñi nga xamante ni ñoom la ñuy ànd di liggéeyandoo ci biir mouvement présidentiel boobu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi sant présence bi nga xamante ni si nii moom moo fi teew lépp. Parce que boo gisee ñi fi teew nii ñëpp doon ay jeunes leaders, nga xam ni kin ko soqal ñàkk luñ ko fayda, parce que ku ne c'est notre sœur, presque ñu ànd liggéey lu bari ensemble. Mu mën a wax nag ci moom lu bari, te xam naa bu ma toogee fii di ko wax du jeex, ndax li duuf ci cin li, li duuf ci nag lépp xajul ci cin li. Mais boo gisee jeunes yi nga xamante ni yeneen quartier lañ jógee ak yeneen zone ñëw fi accompagner ko ci heure bii ak naaj bu tàng bii, nga parce que ki koy def ak ñin koy defal jar na ko. Loolu moom moo tax ñu jël du perte temps nag, ndax temps bu am solo la, ndax c'est du social. Moo tax ñu accompagner suñu sœur ki Kuna ak sœuram yi mu àndal ci geste bu rafet bii ñu def. Ndax man damay wax ni chaque fois damay wax ni sama àdduna ñaar rek laa ci ñee: ki ma ëpp diine ak ki ma gën a def mën a def lu baax. Leneen li ci des yëpp, ça m'importe peu. Vraiment tamit buñ demee ba jeune nekk ci benn quartier, juddoo fa, yaroo fa, defa fa enfance yëpp, dem bay def ay acte social di ko def ci quartier bu mu juddoo woon, boobu jeune exemplaire la. En plus aussi tamit jar naa gërëm, parce que li koy wane rek mooy jaar na ci éducation bu baax, ndax nit bu amul éducation bu baax rek mënoo xalaat lu rafet di ko def. Lépp mu ngi ci base éducation bi. Kon franchement suñu jigéen Kuna, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal aussi tamit. Te vraiment aussi tamit jeunes yi mu àndal ci Thiès Nord di liggéeyandoo ak ñoom, xeebuñu ko, parce que lépp lu xew rek def na ci participation. Gis nga ñu ngi nii dañoo amoon benn initiative bu ñu doon def, ñu tuddee ko aar suñuy ndongo. Ñu war nettoyer école yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci commune bi yëpp. Def nañ ko bërki démb. Tey jii ñu doon ñëw doon leen appuyer ci ay madaar, gel alcoolique ak ay masque. Léegi ci leen jógee ak suñu xarit bu baax bii di Cheikh Fadel Ndiéguène, ñu koy sant loolu di ko gërëm ci taxawaayam. Moom aussi tamit mu def ca participation bu am solo ci wàllu koom, jël xaalisam joxe ak rakam yi nga xamante ni ñoom lay àndal di liggéeyandoo ak ñoom ci Diagne Fada. Diagne Fada, c'est un frère que j'estime beaucoup. Ñoom ñoo dugg génn UJTL, ñun ñëw dugg foofu, ñoom ñoo ñu formé. Ma xam ci moom ay qualité ba ku ma gis ngay ànd ak moom rek ma naw la ndax ay qualité moom. Ñii aussi tamit yàquñu ci dara ci liggéey boobu, malgré peut-être ñoo bokk nekkandoo ci Diagne Fada, mais ñoom ñooy at xàccandoo di dóorandoo, parce que ñoom ñoo bokk même quartier bu ñu dëkk. Kon ma sœur Jaariyatu, maa ngi lay sant. Gis nañ moom aussi tamit accompagner bi mu accompagner sa sœur Kuna, parce que dañu Kuna yow dong doo dem, max maa yow ñoo bokk quartier bi, soo defee ñaar man dinaa def benn genn wàll accompagner la. Mais loolu lan moo ko gën a nekk geste bu rafet? Kon cela veut dire que ni mes sœurs ñu ngi leen di gërëm, son frère Bàcc ñi nga xamante ni moom la ànd, sëñ Modou Samba mooy Bàcc Samba mi nga xamante ni moom moo leen àndal doon seen góor, accompagner leen. Vraiment ñu ngi def liggéey bu rafet ci quartier bi. Pour ne pas monopoliser la parole, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp. Ku ne nee na aussi tamit jigéenam yii nga xamante ni ñoom ñoo ñëw accompagner ko, muy ñoom Mama Si, mooy Adja Paabi, ñoom Kanku, Ablaye Mbaye góoram, ñoom ñëpp. Waaw, ak Fat Kara, vraiment duge ci yeneen zone ñëw accompagner ko, ndax nekk bu mu nekk ak ñoom mu rafet ci biir panel, te panel rek a leen boole. Ah, kon cela veut dire que ni panel jërul xeeb, li ci mën a am ci ay musiba moo ci mën a am ci lu baax. Kon vraiment les sœurs, ku ne nee na mu ngi leen di gërëm bu baax. Yéen aussi tamit seen taxawaay rafet na, ndax ñu ngi naan ma ñun fañ jógee dañoo balee bale, gisoon ni ñu pëndee. Man leen xale du sonn, su ngeen jógee fii ngeen delluwaat ca bale ba. Kon vraiment ñu ngi leen di sant bu baax. Kon dañuy jox la parole.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tuub nag ci jël kàddu bi. Mënoon naa sax ñàkk, ndaxte suñuy kilifa bu ñu fi nekkee, ñun ay ndaw waruñoo sax mën a jël kàddu, wante occasion bii nii mënuñu koo rater, ndaxte mën naa ne c'est une occasion exceptionnelle. Man maa ngi tudd Jaariyatu Mangane, dëkk fii Kër Mam El Hadj, yaroo fi, màgge fi, jànge fi. Man ak sama sœur Kuna ñu nekk ci LDR Yeesal di fi liggéey. Ñu bokk jeunesse bi, bokk ay comité yu bari. Man ma nekk vice présidente jeunesse féminine nationale, ñu ànd jeunesse féminine bi itam ñu ciy liggéey. Ñu bokk koñ bi. Mu wax ma ne ma dafa fas yéene jàppale poste de santé bi fii tey ci ay masque. Ma ne ko nag loolu boo ko dee def, su ma ci deful sama pepp suuf rek, mën naa ne kon man woote gi may woote ne ci koñ bi laa dëkk dëgguwul. Moo tax man itam Man dinaa ci jaayante xar ci sama tànk tubéy, lu ma ci mën ak lu ma ci mënul dinaa ko ci def, ndax su ma ko defee defaluma ko Kuna, defaluma ko sama bopp, waaye waa koñ bi ak ñun ñëpp suñu bopp sax lañ ko defal. Ndaxte ñun bu ñu woppee fi la ñuy ñëw, suñu waajur bu ñu woppee fi la ñuy ñëw, suñu rakk bu ñu woppee fi la ñuy ñëw. Kon loolu moo tax le peu de moyen bii muy madaar yeeg eau de javel yeeg ak yeneen ak yeneen ñu indi ko ngir jàppalee ko poste de santé bi. Te bu ñu ko defee itam waa koñ bi yëpp lañ ko defal, te def nañ ko tam au nom de LDR Yeesal bi nga xamante ne moom la ñuy représenté fii au niveau de Thiès. Ndaxte ku ne xam na taxawaayu le président Modou Diagne Fada keroog bu mu ñuy seet si fii à Thiès, fii lañ taxaw fii nii, ñu ngi doon def pose première pierre bi fii ci poste de santé booba tax tabaxaguñ ko woon. Kon loolu tey daf ñuy fàttali lu bari, ndax ñëw na fekk si ay ndawam fii, c'était en 2017, avril 2017, ñu ngi koy fàttaliku bu baax. Kon tey bu ñu ñëwaatee fii, ça nous rappelle énormément de souvenirs. Donc ñu ngi jaajëfal ñëpp ñëpp, di remercier képp ku nga xamante ni teew nga fi tey, ndax lii mooy wane ne la jeunesse de Thiès est unie et kenn mënu koo diviser. Comme ni ma koy faral di waxee rek, le peu de tout un chacun fait la réussite de tous. Merci beaucoup.
Taane rajim. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay ñaani waajur, di sant it xadra bi ma bokk muy xadra Alaaji Ahmad Bara Ndiéguène, ndax aw ma fenn, yaakaaruma fenn fu dul fii ginnaaw Yàlla yeneen bi. Donc fierté la pour man ma taxaw fii tey di nuyu la xalif général muy sëriñ Muniru Ndiéguène, muy suñu nijaay di suñu xarit, ñu koy ñaanal lool mu yàgg fi te wér, ndax bu yàggee macha Allah te wér dina am njariñ ci gox bi, ndax centre de santé bi ñu nekk tey moom lañ ko tuddee. Donc contentement lañ am. Donc man nag ñëpp xam nañ ma, yaakaar naa maa ngi tudd Kouna Mbodj, maa ngi dëkk fii ci Kër Mama Laaji, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, bokk yi ci xadra bi wax dëgg Yàlla. Donc ma koy répété rek, satisfaction lañ am toogaat fii ci xadra bi di ñëw di andi teraanga ci xadra bi. Di wax ni balaa may wax daal damay gërëm mouvance présidentielle bi, ndaxte fii yaakaar nañ am nañu bari ñoo xam tey la ñuy doogay gisante, comme ni ko sama frère xaar waxe, panel moo ñu boole, waaye ñu sekk jàmm, sekk teraanga macha Allah, di demalante dikkalante. Sama frère Ablaye Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax macha Allah, di nuyu góora, wax dëgg Yàlla lii ba ma ko xalaatee ba tey fii sax yaa fi jiitu. Gërëm naa la kanku, gërëm naa la sama sœur, ngeen baal ma nag dinaa xaw a lim tuuti ndax ni mu demee la. Maama si sant naa la, Adja Pa bi Fatkara, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Di sant it waa julleekaay gii ma nekk muy sama nijaay oustaz Mor Lamine teewal leen fi, muy moom tamit ku baax ku bëgg gox bi. Oustaz kontaan naa, nuyu naa ñi fi teew ñëpp. Di wax ni nag maa ngi bokk parti bu ñuy wax LDR Yeesal, les démocrates réformateurs. Mu ku ne xam na ko, président Modou Diagne Fada dirigé ko. Président Modou Diagne Fada nag wax dëgg Yàlla lu bari moo ci tatagal, moo war a tey jii sama sœur Jaariyatu, Jaariyatu sant naa la, gërëm naa la, ndax yow dama laa boot, ndax bu dee benn fan sa maa la ko mage nga nangu boot gi. Chaque jour ma wax la ko, su ma la bootoo nit nga nekk ay dëkk sama ginnaaw dama lay fële fële sànni la, waaye defoo loolu. Li la président Modou Diagne Fada wax moom la ku ne sa mag la topp ko, yaa ngi koy doxal. Sant naa la, gërëm naa la. Samba Thiam, yow di nga ñëw ci parti bi yaagul, waaye sa taxawaay gis nañ ko. Di beral nuyoo nag sama rakk ji Serigne Ngom, yow fu ma nekk yaa fa nekk, fu ma newul yaa ma fi taxawal. Kontaan naa sa taxawaay, yal na la Yàlla fay. Les jumeaux bég naa ci yéen ñëpp, Ousseynou ak Assane macha Allah. Sant naa ñëpp, presse bi mënu ma leen a gërëm, gërëm naa yéen ñëpp taxaw ñëpp. Di wax ni nag lii nag dañoo ne ci gox bi, ñu ne ci contexte bu metti, muy contexte pandémie. Ñu gis ni centre de santé Kër Mama Laaj bi dafa nekk bu Kër Cheikh taax kaw di fi ñëw, ñëpp di fi ñëw, ba Medina Fall dañ fiy ñëw. Ñu gis ni kon yëf yi suñu yëf la, te yëf yi ñu ngi ko am nag ci reñu président Macky Sall, ndax kooku di suñu nijaay di suñu xarit Omar Diop, ku ne xam na ko, moom mi defal sa bijou de 82 millions. Donc maa ngi wax yéen ñëpp ñu ñaanal ko taxawaayam yàgg. Ñu nit ñu nekk ay ndaw, nekk ay acteurs politiques, yaakaar naa ni lii suñu rôle la, lii suñu devoir, dañ ko war a def acte de citoyenneté boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy saluer, parce que ñëpp ñu ngi joxe seen dërëm ak seen ñaar dërëm, dara jaru xeeb, parce que moment bi ñu toll la. Donc ñu di ko jox poste de santé bi pour incha Allah Serigne Cheikh kontaan nañ bu baax. Yëf yaa ngoog, poste de santé baa ngoog, ndax taxawaay bi nga am yow it kenn du ko naataable. Donc mu ngi noonu, ñu kontaan naa. Ah, lépp lu ci dëng it ma xam ni man la, bu rafetee ñu xam ni yëpp la. May gërëm sama yaay Adja Ndeye Soxna Njegéen, moom mi ma boole ci xadra bi tey. Su ma dundee bañ naan Kouna Mbodj surtout Alaaji Ahmad Bara Ndiéguène, donc c'est grâce à elle. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, kontaan naa macha Allah. Di gërëm sama leader Modou Diagne Fada, kontaan naa ci moom. Xaar seen borom mental, yow man ak yow du tey, dafa yàgg. Yow on a cheminé ensemble de UJTL ba fii tey. Yow du ma wax ci yow, yow xam nga, man xam na, Yàlla xam na. Kontaan naa, jërëjëf. Vive le Sénégal, vive Kër Maam El Hadj, merci beaucoup.
Mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, Di baalu ñëpp àq, di baal aussi ñëpp àq, di rafetlu aussi jotaay bii. Donc comme ni ko ñëpp waxee rek, man damay man la madame Diagne Adama Cheikh Gueye, man maay infirmière major centre de santé El Hadji Mounirou Ndiéguène bu Kër Maam El Hadji. Donc tey médecin bi newu fi, dafa am empêchement, waaye man maa ko fi taxawal. Donc damay wax ci turu médecin bi ak turu personnel u Kër Maam El Hadj bi yépp. Donc damay am contentement di associé wu ci félicitation ak remerciement à l'endroit de Kouna. Peut-être que c'est la première fois que ñuy doog a gisee, mais donc damay saluer li xamante ne moom la fi andi tey, parce que comme dañoo nekk ci contexte pandémie, ki ñëw andil la jumtuwaay ne la jëfandikoo ko pour aaru ko, kooku mooy sa mbokk. Donc ñun li ñuy def rek mooy lu dul di ko remercier, di ko ñaanal Yàlla. Tout tànk la, fépp foo xam ne bëgg na fa yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Yàlla bu mu gis aussi dara lu mu ragal, te lépp lu muy sumb aussi Yàlla na ko yeggale ci jàmm ak salaam. Donc kontaan nañu, gërëm nañ leen, sant nañ leen, di remercier aussi waa association bi, parce que tamit xëj na bu ñu waxee soxna si sëñ Cheikh Fadel la xamanteel. Donc lépp tamit dañu naan ñoom am nañ si wàll. Donc dañ leen di gërëm, di leen sant. Boo waxee si turu personnel bi tamit, damay wax ne sage-femme bi représentante mu ngi fi, madame Ndiaye Yacine, matron Tanta Fatim Sakho, ñoom ñëpp ñu ngi fi représenté personnel bi. Donc au nom du personnel de Kër Maam El Hadj, ñoo ngi remercier soxna si ak équipe bi mu àndal yépp, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla jàppale leen lépp loo leen man ren aussi, Yàlla na ngeen man lu ko raw bu déwénee. Tey ñaan Yàlla aussi mu jóge fi mu jële fi jàngoro ji, ndax instant bi lëmbe na réew mi, sonal na doom aadama yi, perturbé na xel yépp. Ñuy ñaan suñu borom mu jële ko fi ak jàmm salaam ba ñëpp delloo ci seeni activité. Ok, merci beaucoup. Parce que instant bi ku ne amul problème, peut-être dafa rafetal rek. Donc nañ ànd ñëpp ñu rafetal. Peut-être ay jafe-jafe dina am, waaye nag on essaie de travailler avec les moyens du bord, parce que ku mënta matal lépp, da ngay jëfandikoo li nga yor rek. Te comme que genre gi soxna si li mu def, muy soxna Kuna, li mu def ay moroomam tamit ñëw def ko si, donc dañuy jéem a jëfandikoo loolu rek pour ñaan Yàlla mu jàppale ñu si xeex bi. Donc merci.
Nga xam ne ñoo ne ci gox bi wala ci gox yi nekk fii Thiès, te Yàlla may leen daraja, ku mel ne soxna Kouna dencul dërëm, mais fexe na ba dajale dërëm ak ñaar dërëm bi mu am, def acte bii qui est un acte patriotique. Donc ban appel ngay def ci ñeneen ñi?
Ah, donc bu dee ne appel bu may lancer rek, nit koo xamante ne dafa nekk soxla, ku ñëw andil ko rek, kooku mooy mbokkam. Waxoon naa ko ci commencement bi. Donc ñeneen ñi xamante ne mel na ni soxna Kuna mën a jàppale structure bi, bu ñu ñëwee tamit dinañ leen ubbil suñu ay buntu, te nekk loo xamante ni tamit lu muy soxla lay doon. Donc ñoo ngi lancé un appel à ñëpp, parce que structure bu bees la. Donc am na yu bëri yoo xamante ne manqué na. Donc képp ku ñëw, muy wàllu matériel de protection, muy wàllu jumtukaay matériel bu ñu war a mën a liggéeyee ak lu mu manti doon, ñun soxla nañu. Donc un appel bu may lancé autorité yi fi nekk, buñ ñu mënee jàppale à ce que fonctionnement structure bi mën a gën a jëm kanam, ñoo ngi toog, ñu ngi leen di xaar tamit.
Fi may jeexalee mooy mesure barrière yi. On voit que dans la population ñi ñaa ngi koy xaw a bàyyeeku, ñu ngi am. Xaw ma ndax sant ngeen ko yéen en tant que ñi nga xam ne yéen les plus concernés. Ban appel ngeen di lancé pour population bi gën a def les mesures, bàyyi xel mesures barrières yi?
Donc appel bi may lancé mooy c'est que nit ku ñuul moo xaw a benn instant doo comprendre daal. Nit ku ñuul dafay bu gisee ne am na luy war a di xaw a dellu gannaaw rek, moom dafay xaw a yaafoos. Li may ñaax nit ñi, xeex lañu ne te pandémie la ñu wax. Donc pandémie niveau bi mu jël dafa ëpp doole. Donc nit ñi lu ñu nekkee woon démb ak bërki démb nañ ko sàlloo te continuer ko. Raxas loxo jafewut, ku am saabu raxas loxo, takk masque. Fi mu nekk forum bu ñi ñaa ngi takk masque, mais am na ñuy takk, am na ñu dul takk. Waaye ngal la dañuy ñaax nit ñi nañuy jëfandikoo seeni masque, nañuy raxas seeni loxo fu ñu toll, te nañuy ñaax aussi seeni doom ñuy raxas seeni loxo. Parce que su ma nee père de famille wala mère de famille, may raxas samay loxo di takk masque te raxasaluma sama doom ay loxoom, takkaluma ko masque, xeex boo xamante ne mën naa juraat beneen jàngoro lay doon. Donc nañ koy def di ko imposer suñu njaboot, te tamit di wax ak population bi, gën leen a ñaax à ce que ñu di ko sàlloo di ko def, parce que si xeex lañ ne. Dëgg la nag, ñoo ngi sant suñu boroom, waaye pour ñu gën a mën a am lu ñu bëgg mooy ñu gën a continuer xeex bi te bañ a yaafoos. Nañ si gën a jàpp rek te Yàlla jàppale ñu, incha Allah. Ok.
Gannaaw bi ñu sante Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokk yi fii daje tey ji yëpp. Ñu présenté wu ndax xam naa ne c'est la deuxième fois ñu intervenir ci média bi tey ci suba. Li ko waral nag dafa am ñaari fan yu ko waral.
Ndax dama nekk président association Les Amis de l'hôpital. Ñi ngeen xam ni tey jii bi ngeen demee fële ci école ba, gis ngeen ni mu mel. Ñu ànd ko sunu partenaires yi dimbali école ba ba ñu réfectionné ko. Ah, tey jii boo leen ma gisee waatee ci centre de santé bi aussi, di ngeen war a laaj lu waral loolu. Ah, actuellement, ni may waxee rek, association Les Amis de l'hôpital ci autorité ministère de la santé, ñoom ñoo tabax avec les partenaires ce centre de santé. Sànq ba léegi maa ngi dégg sax ngeen naan poste de santé, waaye chance la waa Kër Maam Alaaji am. Centre de santé secondaire la ñu yoon, muy El Hadji Mouniru Ndiéguène. Kon loo ko loolu na ko ñëpp xam, ndax centre de santé wute na ak poste de santé, ndax poste de santé infirmier moo fay nekk, mais fii médecin la ñu am bu fi nekk. Kon centre de santé secondaire la ñu yore. Di sant bu baax, di gërëm bu baax. Tey jii don bii am na yeneen yu fi jiitu, waaye bii daf ñu gën a neex ndax sunu rakk ji, sunu cousine bi nga xam ni soxna Kuna indi na ko, ndax dafa bokk ci dëkk bi, ñëwaat di def contribution ci biir dëkk bi. Loolu lu am solo la. Te dañuy wax retour à la source. Nit ki lu mu am, teraanga bu mu am, lu mu tuut tuut, mu xalaat ca dëkkam, te moom loolu la def indi. Kon loolu ñun dañ ci kontaan en tant que président wu comité centre de santé secondaire bi, en tant que président aussi de l'association ñi nga xam ne ñoo initié lii tey ci ndigalu kilifa yi, sëñ Muniru, ah, ba ñu tabax lii nga xam ni ku wër Thiès war na bëgg lu mel ni ñu tabax ko sa koñ, ndax yombul. Ku naa koy wax léegi valeur bi, ñu remercier au passage le bailleur bi nga xam ne principal bi ñu jàppale ba ñu ñimee ba tabax lii, muy sunu mag Omar Diop, ancien DG de la SAR. Kontaan ci moom, duñu dañ di ko remercier, ndax bu ñu songee lii valeur 81 millions sax la wax, 81 millions la moom la ñu Omar jox, waaye tabaxee nañ ko ak 110 millions. Les partenaires, la fondation Filia bi ma la doon wax léegi ci suba fële ca école ba, jàppale ñu à hauteur de 37 millions, ñu dugalaat ko ci centre de santé bi. Moo tax mu mel nii mu mel. Des fii ci kaw hauteur bi ngeen di gis, tabax nañ fi donc dentiste fonctionné gul, ophtalmologie, salle yëpp pare na, matériel boobu moo fi des, mini labo moo ngi ci kaw. Kon loolu lépp dañuy def un appel. Yéen, vous êtes des maillons, vous êtes ay buntu ngeen def autorités yi ngeen xam ni yéen moom ngeen leen jàppale, ñu ñëw jàpp ci centre de santé secondaire bi. C'est pour la zone nord, parce que à part dixième moo fi nekk centre de santé secondaire bu am médecin. Kon yéen war ngeen ci jàpp bu baax a baax au nom des autorités, ñu def appel, ñu dugalaat seen loxo ba centre bi mën a fonctionner comme il le faut. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñaanal leen Yàlla, ay ndaw ngeen, yal na Yàlla jàppale leen. Kontaan nañ, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Initiative bu nice pour taxaw centre de santé bi. Indil leen ci lépp loo xam ne ci matériel de sanitaire la, masque ak yi ci ànd yëpp, pour jàppale leen, taxawu leen. Ban appel, ban sentiment ngay am ci def fii, dëkk fii ba pare ñëw def fii?
Macha Allah, comme ni ma ko waxee woon, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ma dellu di santaal Yàlla, di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax tey lu ñu mën tey moom la. Donc sentiment de satisfaction la ñu am, ndaxte damaa dëkk ci gox bi, yaroo ci gox bi, màggee ci gox bi, bokk ci xadra Alaaji Ahmad Baro Njegéen. Adja Ndey Soxna Njegéen mooy sama yaay. Kon tey su ma ñëwee fii di fi andi ay don, dama ciy am contentement, ndax defaluma gox bi, sama bopp laa ko defal. Ah, fii sama ay sœur, sama yaay, sama tante, samay nijaay ñooy ñëw fii ci centre de santé El Hadj Mounirou Ndiéguène bi. Donc su ma ñëwee tey def fi don yi, dama ciy kontaan te di ñaan Yàlla ëllëg Yàlla may ma lu gën a kawe sama njort ba di ma ko fi taxawal. Incha Allah. Am na ñi ma ci jàppale, seetaanuñ may, ndax sama sœur Jaariyatu Mangaan, ñu bokk parti LDR Yeesal, moom it seetaanu ma ci, ñëw na taxaw ci jàppale ma, ndax nee na ma gox bi ñoo ko bokk, soo ci nekkee di def dama la ciy jàppale. Ma di ko sant, di gërëm ñi nga xam ne de près ou de loin jàpp nañ ci tamit. Maa ngi gërëm ñëpp, macha Allah. Ah, di gërëm sama président mooy Diagne Fada LDR Yeesal, ndax moom tam il n'a ménagé aucun effort pour la réussite de cet événement. Donc moom tam ma di ko sant, di ko gërëm, moom it ku ma jàppale la, macha Allah.
Dajale bi ni nga def ba daj tey li nga xam ne indi nga ko fii.
Muy lu am solo. Jafe na wala nan nga ci daj bi nga koy def?
Waaw, du jafe na, ndax dañ koy def ak xol bu rafet, macha Allah, ndaxte Yàlla bàyyiwuñu, wax dëgg Yàlla. Ah, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi liggéey. Su weer dee ñu ne ñaata. Ah, ay la yowoon bariwul nag, waaye duñ ko lekk ñun dong wala lekk ko ñun ak suñu yaay wala suñu papa, déedéet. Incha Allah wërsëg bi, képp koo xam ne xaj nga ci rek, ah, dañ la ciy boole. Te di ñaan Yàlla mu gën a yokk ba yeneen don, pourquoi pas poste de santé bi, ñun centre de santé bi, ñun ñu defaat fi leneen loo xamante ni da koy gën a rëy, ndax booy roy aussi da ngay roy lu baax. Donc dañuy roy lu baax, mu ngi noonu, macha Allah. Gërëm naa ñëpp, gërëm naa sama rak Serigne Ngom l'infatigable, sant naa ñëpp, macha Allah, mu ngi noonu.
Macha Allah, jërëjëf.
Maa ngi gërëm sama sœur Mame Seynabou Ndiaye, la fille de Siré Dia. Moom tamit j'espère que xam ngeen ko, muy nit bu baax ku ma jàppale la. Moom tamit nekk fi tey, mais vraiment, ah, ñëw na appuyer ma ci. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Jërëjëf, waaw, merci.